Okay. Okay, okay. Greetings, Gambia. Nuyu naa leen. And kontaan. Oh, wicked. This is nice. Oh, maa ngi tense. I'm so tired. Oh, okay. But duma tere ñëw pour express suma kontaan si Gala. Gala, kontaan naa si yéen torop, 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 torop sax. Chat hey. Dama kontaan si Gala bu baax a baax a baax a baax because nii rek la mun a demee. Waxtu bi moo jot and dafa important pour li xew tey mu xew. And in as much as ne gaa yi ko bëggoon a def mu xala demee boor, because government baa ngi doon try pour play games again. Xam nga dañ bëgg a yëfi seen gaaw, jaay gaaw. In everything dañ dee bëgg a jaay gaaw. But this time around it did not work, because last time bi defoon nañ ko, ñu am opportunity pour taxaw and def luñ war a def, and gaa yi ñëw jaay ñu wax bu bari, dem yóbbu affaire si parliament bi, and Legacy génna wax wax mel ni comme ne li moo wax daf ko miin te fekk miinul si dara. So this time around, I was really impressed and I was praying ne Gala, please, bu leen dem, bu leen nangu. Fi ngeen téye foofu la, bu leen dem te bu leen nangu, jàppaleen foofu noonu. And it worked because dañ jaay resilient, pare pour anything, anything. And because of loolu noonu, gaa yi dañ am pour wàcce seen boppa. Ni ma gisee lii nag moo nekk ne ñu ne nit ki soo demee ba xam sa right, nga xam yow li nga doon ak li nga bugga for yourself ak pour sa njaboot bi ak sa ëllëg, dinga taxaw nga def what is important or what it takes. It doesn't matter at what cost. Because Gambia tollu nañ si place boo xam ne xale yi suñ jógutee, since ne ñun mag yi or suñ politicians yi benn tey ñu ngi si jàppal ma, bàyyil ma, jàppal ma, bàyyil ma. You know, kenn xamut foo taxaw oo fooy dem. Greetings, Jalika Sis, nuyu naa la. So suñ mënuñoo xam suñ politicians yi fu ñoo dem, taxawal, bàyyil, déedéet, bul def nii, all those stuff. So we can't really tell fan lañ taxaw. But luckily ñu ngi am this new movement called Gala. Although Gala, ñu bari xëj na bi gaay jógee understanding woon their purpose, li tax ñu jóg. Pour ñu bari xëj na ñu ngi ko jàppee woon a normal protest like what we usually have in Gambia. Dañ dee protest and maybe suñ, what ma call it, bi groups of people try nañ, activists try nañ pour change lots of things, which they did try nañ really, because si Yaya Jammeh def nañ lu bare bare bare. Sis Awa Tambadou, salaam, nuyu naa la. You know, try nañ lu bare bare bare, but it has never, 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 not never musta agsi to this level. And lu tax mu different this time around is because ñii dañ mean business and dañ study, dañ profile all Gambia. Dafa mel ni comme ne dañ toog and am seen detective work and ñu profile everything and naka try to understand the situation, ñu read out ko, study ko, and xam lan mooy suñ bopp bu metti as a nation, as people. And Legacy's government daf ko def mu quite easy because don't need pour search deep pour mun a xam problème yi Gambia ak si situation biñ nekka naka la demee. You don't need to search deep because danga scratch the surface rek nga gis problème bi, and dafa xóot. Problème bi is really deep and dafa nekka, dafa dem to the point boo xam ne is this dafa disgusting. It can make you sick as any person ku nga xam ne yow danga bugg sa dëkka. Sooy read o ngay gis lii dem Gambia, daf la dee make nga feebar inside because danga feel ne lii munta nekka dëkka, dëkka munta mel nii, nga am situation yu mel nii, ñuy def rampant corruption yu mel nii, ñuy disrespect citizens yi in this way and di def maa tey te dara du si dee génna, and it doesn't nekkul di slow down, it is actually getting worse by the day. Amuñ benn regard and they don't, xam nga, ruse wuñ ko anymore. And loolu si xew si dëkka mu nekk di xew, di xew, di xew, su yàggee ñu ne nit ki, comme niñ ko dee waxee rek, puus si marriage bi la dee em. Dafa egg si place boo xam ne dañ dem bañ gis seen boppa. And xale yi jógte biñ jógte nii, it is not something light. Ñi ñëwuñ pour fo, ñi ñëwuñ pour make it easy for Legacy or any government. Man dama believe ne with this movement Gala, su leen Yàlla jàppale and with the support of Gambian people, dinañ dem the test of time, dinañ mun a continuer di put any government accountable because loolu lañ need in Gambia. Nga xam ne dañoo am a movement boo xamee ne dafa nekka pour protect the Gambian people and di voice out certain things yoo xamee ne loolu noonu they need at all times to be vigilant and make sure ne ñu ngi on top of it pour mun a put the government or any government in check. And Legacy's government dañ ko def, defaat ko, defaat ko to the point boo xamee ne fi mu nekk nii, ku bëggoon a muñ sax, su eboo sax bëgguloo problème o yaa ngi try pour wax ne waaw, man nekkuma politician and all that stuff, man duma dee wax si politics. Dem nañ to the point boo xamee ni loolu noonu soo ko bëggee wax sax, yow danga bokk si that foolish people. Nga baalal ma si wax bi, you're gonna sound really foolish because doo gis sa kër mu ngee taaka, nga gis dëkkaa ngee lakka o sa backyard mu ngee lakka, nga toog di wax ne, "Oh well, bu leen isi ndox pour fay safara bi." Loolu make benn sense. So the way this government mu doon undermine this group or this movement, foog naa ne fi mu nekk nii luñ mënoon a xalaat léegi dinañ ko war a seegaat ko, xalaataat ko bu baax balaa ñoo def li ñoo def, because fi mu nekk nii xam nañ ne ñii ñëwuñ pour fo. And li ma gën a neex si lii is the determination of this group or this movement, because won nañ government Legacy ne we are the power. Ñun ñooy the power, is people's power, and you don't dictate us, we dictate you, because lii noonu la war a demee. Ñun ñoo leen war a wax luñ war a def, ñoom waruñ ñoo wax ñoom li ñoo def. And doo def ba pare after nga ñoo yëgal, mel ni comme ni ñun dañ fa nekk rek just like ay xar ñu jël buum taka ko suñ baat yi, di ñu watat fu leen neex, di ñu yóbbu fu leen neex, di waxee nu leen neex, di disregard Gambians yi anyhow, mel ni comme ni ñun daal ñoom ñooy ñoom, ñun ñoo leen war a jaamu. Te when it comes to governance, yow da nga war a be respectful to your citizens because the citizens are the ones that put you in place. The citizens are the ones that pay you. The citizens are the ones that put food on your table. Ñun ñoo nekk the ones that are looking out for their families and looking out for their day-to-days, especially with Legacy, parce que moom li mu am biir Gambia, man gisuma benn président bu ko musa am, from dépense am bi $150,000 a day, di tukki every 5 minutes, di am all these privileges of you name it, xam nga, down to our constitution. Man su ma nekkoon Gambia tey, man suma constitution bi laa doon laajte because that is more important to man, parce que dama feel ne constitution boobu noonu, soo gisee wax bii nit yëpp di bari, and even though maa ngi commend Gala for their stance and everything, but dama feel ne constitution bi Moom moo mun a protect lu ñoo xeex ni yëpp, because everything si loolu la mu la juddoo, o loolu moom moo guide all this lu ñoo am ni yëpp, sàcca bi, corruption bi, transparency, accountability, all of these. Constitution bi daf ko boot. And suñ amee constitution boo xamee ni dëgër na and mun naa amee dëgër na, dina mun a protect everything lu nga xamee ne tey Gala or any citizens bi nekkoon foofu noonu téye placardam bi oo taxaw di wax loolu noonu is under the same umbrella. Constitution bi mun na ko protect. So man dama believe ne loolu moo tax problème bi gën a bari, because of Legacy lim hijack suñ constitution bi, bañ ñu koo jox. So wante still, nevertheless, gars yi tey jóg biñ jóg, dañ fogoon ne legacy government tamit dafa fogoon ne ñii dañoo génn si def seen march yu ndaw yooyu noonu, den dem toog, dara du si xew, or nit yi duñ génn si, or people are still in the dark, or people don't know what they want, or dañoo politicize affaire si, def ko mu mel ni comme ne ok, either UDP la or political influence moom moo ko def. When Gala, for some reason, xam nga Yàlla su naree dimbali nit oo dëkka, daf dee def things mu soo yomba and mu def ko mu soo easy. Gala du ñëw at the right time bu nga xamee ne Gambian si coono biñ dëkkee kenn mënut leen koo wax, irrespective of whether yaa ngi NPP si boppam. Ñun ñëpp xam nañ ne ñu ngi dunda coono. Ñoom nag ñeneen yi soo gisee du ñoo bëgg a wax, because xëj na ñoom seen bos dafa tane, xëj na ñoom ñu ngi am dépense from NPP or from Legacy. Waaye people like myself, ñu nga xamee ne ñun amuñ dépense si Legacy, ñun suñ bos muy gën a métti. Te Gambia, ku ne Gambia métti wut right now, you must be really having a laugh, because ñun ñëpp gis nañ situation yi Gambia ak métit bi fa nekka. So liñ foogoon ne moo doon xew xew, gisuñ loolu. And Gala proof nañ seen boppa for the second time. Make sure nañ ne this time around negotiating anything loo xamee ne daf leen a set back, because that's what the plan is with this government. Everything loo xamee ne Gambian bi def na ko mu nekk suñ soxla, gars yi dañ ko dee jël always di ko play down play, mel ni comme ne it is not important, or ñu politicize ko to the point where after a while loolu daf dee simmer down to the point where du dee nekkaati wax suñ biir, parce que ñun suñ dooree di wax rek dañoo start within minutes rek ñu bàyyi, xam nga. So loolu noonu daf dee isi problème boo xamee ne daf dee put off people, because dañu ne wane, "Where are we going with this? Where are we going with this?" Waaye Gala ñëw nañ ñu prove seen boppa. And li ma si gën a neex moo nekk ni when the initial march started and they started walking towards Iceland, xawma Iceman, where that place, Iceland or Iceman, I don't even know the place. Biñ dooree di dox di dem foofu noonu, gars yi duñ feeloon ne march rek la doon nekk and that's it. Even though gars yi duñ dem seen petition bi, they would have read out a little seen speech and what they wanted and demands. But li ma si gënoon a neex moo nekk when they call out for all the representatives on the higher, naka tuddaati, branch of the government pour ñu ñëw ñu collect seen petition bi. And for them, for the government, pour ñu am the audacity once again bugga tuuti loo the movement by making sure ne ñu send seen nit yu ndaw ñi, ñoom dañu xeeb. Lii moo nekk the disrespect I keep on expressing each time maa dee waxa government Legacy. Dañu xeeb, dañ xeeb Gala because dañ feel ne ñoom dañ di are too big pour génn si di uyu Gala. Bugguñ woon a ndawloo suñ seen boppa because dañ feel ne suñ génn see and then ñu ñëw uyu si, loolu dafa wàññi seen doole o dafa def nit yi ñu feel ne they are losing control of their powers. So loolu taxoon ñu doon exercise that type of game by sending waxuma ñooñu noonu, they don't mean anything or they're not in high positions or whatnot, but those are not the people that we wanted to see or Gala wanted to see. They wanted to make sure ne the hierarchies ñi nekk si office yi, certain offices, ñooñu lañ doon laajte pour gars yi ñëw seen representatives yi or ñooñu noonu ñu ñëw. So ñu bëgg a yónnee seen ñu ndaw a ndaw ñi pour ñooñu noonu ñëw ñu uyu si Gala. And I was so happy ne Gala, they did not back down pour make sure ne ñoom ñiñ bëgg ñu ñëw uyu si. It was a mind game, just to put it that way. So game bu gaa doon play dafa backfired because it shows ne ñun citizens yi, doole bi seen loxo la nekk, te doole dafa neex.
Ji nga soo demee ba xam sa right as a citizen, democracy dara daaxut ko when you know your rights, because sa right moom mooy the principle of everything that governs a nation. Sa right yow or right dëkk bi or li nga xamee ni moo tax I have a problem when it comes to the constitution backing the president or Legacy, mel ni comme ne moom mooy the only important person or individual that meant to be protected, because constitution is not about protecting an individual. It's there pour make sure ne mu protect every single individual or the majority, or if not all citizens, because loolu la fa nekkal. Nekkut fa di taana ndax Adama Barrow la moo nekk président, so dañ ko war a protect, moom lañ war a jox lii, moom lañ war a jox lale. That is more like a dictatorship to me, because doo am government boo xamee ne yaa koo fay, yaay fay seen lekka, yaay fay seen dépense, yaa leen a defaral lu nekka, kooku ñëw di la wax moom how long la war a toog ci sa biir dëkk bi, o moom how long la war a ñaata la wala lekka dépense am. Loolu noonu yëpp dafa war a nekk within the budget boo xamee ni it's sensible. You cannot do certain things loo xamee ni make benn sense and it's not protecting the people, but yet still you call it democracy. So the mind game buñ doon play pour make sure ne ñoom duñ ñëw, meaning man su ma nekkoon Gala sax, Legacy laay wax mu ñëw jël si petition bi. I wouldn't have asked for anyone in the president's office. Legacy laay wax ne yow laa bëgg nga ñëw jël si sa kayit, because loolu moo ma doon doy pour Legacy waaxu ak ñaxa, mu ñëw foofu ak ñaxa yam ak tiit ak ragal, mu ñëw jël si petition am bi pour wan ko ne ko we are not playing. Waaye game bi gaay doon play tey, rus la gaay jëlee foofu noonu. Rus bi moo nekk ne dangeen fogoon ne mun ngeen a control the narrative, fogoon ngeen ne soo leen ñëwee ngeen wax, ngeen wax a ñun, indi seen few people, ñun ngeen négocier, dinañ nangu. Ngeen demaati, ngeen toog nga leen ne waaw, ngeen demaati si Legacy, ngeen toog ak moom ne ko waxoon nañ la suñ demee ñu wax leen li, wax leen la rek dinañ bàyyi. Gisuloo biñ demee yéen ñëwu leen sax, ñun defalal nañ leen ko. But it did not happen. Tey dañ doon dox, ñu xong seen boppa bi in shame. They were all rus, tuuti gàcce rey leen, because ñëw nañ fa, dangeen def li Gala bugga, du nanguwu leen a dégg Gambien si ngeen ne ñun ngeen yépp. Waaye xale yi fi mu nekk ni ñoo nekk di leen pesat, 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 pesat. Xale yi ñoo leen nekk di leen foyee comme ay toys, di demand liñ bugga, ngeen koo def te munu leen si tus tas dara ngeen si munut. Waaw, ñun ngeen yàpp, ñun mag ñi, ñun ngeen yàpp. Luñ wax ngeen leen politics, luñ wax ngeen bugga ñoo def mel ni comme ne ñun ñoo bugga taal Gambia. Waaye comme ni ma ko dee waxee, the youths are in control. The youths is the power pour any nation. Xale yi ñooy doole dëkka, te doole bi gaay am munu leen ko. There is nothing you guys can do léegi but to go by ñoom liñ bugga pour dëkka bi. Munatu leen a wax waxi nonsense. Soo leen a wax di ngeen seega li ngeen a wax. And demand bu gaay make sure ne wax nañ leen tam ban time frame leen leen a jox. Appal nañ leen ay time, ñu ne leen ne waxtu sangam sangam bii. Foog naa ne mu ngi si seen biir petition bi. I didn't hear it them saying it loud, parce que fooguma jox nañ ñu time frame ne or within a month or 2 months we would like to hear back from you guys. Waaye wane nañ ne jox nañ leen a time frame pour ngeen make sure ne ngeen come back to seen request bi, te di ngeen ko def, mu neex leen, mu naxari leen, di ngeen ko def. Hello, greetings suma sis Mariam Fall, nuyu naa la, nuyu naa la. Mu neex leen, mu naxari leen, di ngeen seen request yi di ngeen ko uyu. Dinañ leen pesat, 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 comme ni ngeen ñu dee disrespecté. Gis ngeen yabaate, yabaate dafa métti. Gis nga yabaate bi ngeen ñu def for 10 years nearly, yéen ak ñoo yab government yi, Legacy mu ñoo yab di throw poop si suñ faces yi, di ko def every time ngeen sànni poop suñ face bi ba pare di nangu pour ñu lekkal leen ko. Loolu noonu tey moo leen dal si xale yi. Ñu ne xaw ma what's the word again, dañ ko dee wax, ñu ne jàppal leen ma xale yi, dóoral leen ma mag yi or something. There's a wording, xaw fàtte naa naka lañ ko dee waxee, but it's one of those in those lines. Loolu moo leen dal tey. Xale yi ñoo leen téye. Nama naa la man tam de, Mariam Fall, nama naa la sis. Xale yi tey dañ leen def comme yéen ay xalel, dañ leen doon contrôle, ngeen def ñoom liñ bugga.
In their terms, te mënu leen si tus tas. Te lii du stop, dinañ continue di leen ko def. Dinañ leen def ji nga yebaate bi ngeen a throw in our faces. That's the same yebaate moom la gaay di throw si seen faces yi, te doo leen si mun dara, because power belongs to the youths. Because fi mu nekk nii leen li nekkatut about politics, it's not political affiliated, and it's nothing to do with ne, oh, UDP la, oh, NCP la, oh, ñi ñoo fa nekk, Darboe la, or whatever. You cannot do it. Parce que bii demee wut noonu, Gambia yëpp witness nañ ko, te anyone who love Gambia or loves Gambia, am Gambia at heart, te gis nañ how many people came out in their numbers, in their numbers, pour express seen dissatisfaction with this government. Shame on you, Legacy. Gàcce moom nga isil Gambian bi, dang ñu beeta. Sàcca ngeen ñoo, sàcca ngeen ñoo, sàcca ngeen ñoo, sàcca ba léegi ñun deseetuñ dara, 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 dara. Moom lañ deseetut biir Gambia. Sàcca ngeen suñ everything. Def ngeen ñun ñu nekk ndóol suñ biir own dëkka. Dangeen ñu def ndóol, def toroxal ñu suñ biir own dëkka. Si government boo xamoon ne ñun ñoo leen put in place pour ngeen génnee suñ coono. Waaye ngeen ñëw ngeen collect suñ xaalis yi yépp, di dawal seen moto yu seer yi yépp, di dugal seen doom yi si schools yu baax yi, jël seen jabar yi di leen yóbbu. Barki démb maa ngi gis Sadio Barrow, Sadio Barrow America, mu ne mu nga dem July 4th, si ñoo xamoon ne si marché bi lañ daan jaay ay netetu. Xam nga, you know, ñii neen ñoom ñoo léegi ñoo amee suñ Gambia bi, def ko mel ni comme ne ñoom ñoo ko moom. Waaye gaala won nañ leen ñan ñoo moom Gambia. Gaala won nañ leen fan la Gambia, kana ko moom. Gambia du pour Barrow or any officials in this government. Gambia pour ñun ñëpp la. Te seen demand boobu noonu gaay wax leen, su nekkee ne dangeen foog ne jël loolu noonu def ko mu mel ni comme it's a joke, you guys are playing with fire. Safara moom ngeen a foyee. Gis nga xale yi, movement bi, Adama Barrow Legacy, soo ceeñutee sa ways, nga prove yourself to the Gambian people si few months yu la dese in office. Few months moo la dese in office. Soo defutee lu gaala buga, I promise you, ñi ñoo laa génnee before sa time mu jot. Ñii ñoo laa génnee in government. Du nga ne soo toogee nga dégg nit yi di wax, daf la dee def nga naxari. Lii another insult. Yow, ñun nekkuñ di mer, duñ dee mun a nelaw. Xam nga man ñaata nights laa dee toog fii rek, suma xel bi dem si yow rek. I'm talking about something really serious, you know. Lii lu gën a tax duma dee bugg a ñëw Facebook. Dama dee toog yene suma xel bi dem si Legacy rek oo Fatou Ba rek, suma nelaw bi yëpp a dee yaaxu. And I mean it. Duma dee mun a nelawaati because duma dee mun a understand naka la nit ñu mel nii nga xam ne lekka fourchette paaka sax dañ am pour jéemantal leen ko. Naka la ñoo lekkee ak fourchette paaka? Ñii ñoo ñëw ñu hijack suñ dëkka bi, def ñu ñu nekka ndóol ci suñ biir dëkka bi, disrespect ñu ci suñ kaw dëkka, si ñi nga xamoon ne ñun ñoo leen def nit. And again, suma other problem is, or dama notice or observe lii within. Oh, thank you, Aja Mariama Kujabi, that's true, suma sis. It's been a long time, and thank you so much. You know, and one thing I observe about suñ police yi, maa ngi dégga nit yi, xam nga, ñu ngi leen a wax jërëjëf PIU yi, jërëjëf police yi, dooruñ fa kenn tey, ñu ngi civilized, ñu ngi def nii. Excuse me, there is no thanking. Ñii duñ pour nekk di wax jërëjëf suñ police yi ne dooruñ ñu or ñu ngi abide by the law or every single citizen, and that goes to the police. Every single one of us dafa need to follow the rules or abide by the rules of our laws. There is no such thing as they were doing us a favor by not beating us, by not disrespecting us, by not attacking us, or dañu sànni ay tear gas.
Loolu noonu ñun dañ fa war a génn as citizens. Police yi defaluñ ñu benn favor. They are there to make sure ne yaaxu yaaxu amut. Waaye pour di leen wax jërëjëf pour dóoruñ ñu, loolu noonu is actually laughable, make benn sense. Ñun nekkuñ fa, we are not their slaves pour ñoom ñu maltreat ñu. We should not be thankful or grateful parce que dóoruñ ñu or disrespectuñ ñu. That is the law. Amuñ benn right pour laal ñu. So loolu ñun waruñ ko entertain sax di leen ko may as a credit. Loolu mooy seen liggéey pour make sure ne ñu protect every single citizen ak yaaxu yaaxu bu mu fa am. Seen liggéey la gaay def tey, te noonu lañ ko war a continuer di defee, because nekkut ne ñoom dañ fa nekk pour serve Legacy. Legacy is not the law. Legacy dafa nekk foofu noonu to make sure ne mu ngi abide moom tamit by the law, just like every single one of us, just like me. So man suma muntee def dara de, loolu noonu dafa apply to Legacy. Man duma mun a dem di def yéena, Legacy tam munut koo def simply because of ne citizen la moom tam. He may be, ñu ne comme niñ dee wax, like the, naka lañ ko dee ooyee sax, what's the word that they use when they're calling him the citizen? Xawma, number one citizen or something citizen. What's the word? Greetings, Nicholas Bass. What's the word I'm looking for? Am na ñu dee waxee ne moom that citizen la, xawma, first citizen or first class citizen or whatever, being the president. Waaye loolu doesn't mean ne moom dafa gën a important anyone. No, kemut. So why should we be thankful because police yi nekkuñ dañu dóor or they were there? Digga digga police yi fi mu nekk nii dóoruñ fa kenn. Ñoom def nañ seen nii di leen jox som di leen jërëjëf. Démocratie si biir dëkki si démocratie, loolu noonu si dictatorship lañ ko dee dégga, police yi di dóor nit ñi or army di dóor nit ñi, they get away with it, but not si democratical dëkka ngay am police yi di dóor nit yi. Ñu leen a wax, ñu ñëw di wax ni waaw de tey buñ demee si protest bi police yi dóoruñ ñu. Xam nga lu tax police yi dóoruñ leen? Because dañ dégga the message loud and clear. Dañ xam ne citizens yi, ku leen fi laal tey Gambia tas. People's power, loolu mooy people's power. Loolu police munut si dara. Soo gisee tey Legacy mu bi gaa yi gaala yi bañee ne fekk ñu seen officials yi, seen high rankings yi or representatives yi from the main offices like president's office and stuff ñëw leen ngeen collect ci seen petition bi. Lu tax gaa yi ñëw? Dañu ragal, parce que amuñ fit. They cannot, mënuñoo ñàkk a ñëw. Ñun ñooy the power. So soo déggee "power belongs to the people", it's not just a line bu ñu use. Power belongs to the people, there's a reason why we put it that way. Loolu moo tax. So doole boobu noonu ngeen am, loolu noonu kenn mënut koo jël from us as citizens, especially Gala. Su ma wax Gala laa dee use, I'm using me, but Gala mostly because I'm thankful for them. So ñoom mënatuñ si dara. They cannot be, naka tudda, defensive. Dañ am pour wax ndànka, negotiate ndànka, def luñ bugga si ndànka, tey si ndànka, respectful si ndànka. Waaw, ndax nit yi mun a calm, ñu mun a wax a ñoom si calmness. Waaye su fa gaay mistake woon ñëw ne ñu ngi jaay dëgër fit oo ñëw di bugg a jaay boss yaa oo ñëw di ñu jaay ne ñoom moto yu seer lañ dee dawal, things du doon dem smoothly today. So I'm thanking Gala and movement being in Legacy. Be watchful. Ñii, they are not there to play. Gala is not here to play. It's different. Any movement bu Gambia musa def, they are organized. Ñii dañ organize seen boppa, xam nga, seen everything dañ ko plan. I don't know what type of help they're getting. I'm giving them credit, but xawma fan la ñu leen a dimbale, waaye seen dimbale baax na de. It was dañ ko xalaat from A to Z. Yëpp la gaay xalaat, niñ ko war a defee, fiñ ko war a defee, niñ war a waxee, every single thing moom lañ etch nicely, ñu put ko in place ba pare ñu make sure ne ñu execute exactly niñ ko bugg a defee. I'm saying bravo to these people, these youngins. Ñii ne nekkul ñun. I wish ne ñu amoon nit ñu mel ni suma time. I wish ñu xamoon ñii ni ñu niñ ko defee, ñun ñu defee woon ko si suñ time.
Gambia would have been a different Gambia by now. Doole dafa nekk si xalel. Xale yi dañ am doole, xale yi dañ am doole, te wone nañ seen doole, te Legacy déglu na by force, te petition yiñ leen jox, dañ bugga ngeen respond to those petition. And I wish ne Gala ngeen aadoon si constitution bi. Mun ngeen a force Legacy mu sign constitution bi, mu put ko back into the parliament, ñu def liñ war a def, ñu am constitution bu ees. Lii suñ ko mënoon a am biir Gambia, Gambia yëpp jóg pour ñu am constitution bu ees. Negotiation tey, trust me, within seconds gars yi dinañ ko sign, mu neex leen, mu naxari leen, because doole bi ñun ñoo ko moom. Ñun ñoo moom doole bi, te proof ngeen ko. Ji nga doole dafa neex. Moo tax Legacy su taxawee si plateforme am yooyu di dóor dinaam bi, mel ni comme ne moom moo dee rey gaynde bi. Lu tax tey yónnee wuloo sa gaay ñu rey gaynde yi si mbedda bi? You guys are cowards. Seen ble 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 bi yëpp, wax bu bari bi yëpp, si gémmiñ la em. Waaye suñ gaa citizens yi demee bi realize seen doole, amuleen tus tas on us. Man na constitution bi mooy suma major problem, because loolu moo boot problème bii nii yëpp Gambia di face. And I wish ne Gala boole woon constitution bi part of their demands, because loolu noonu dina doon stop all this sàcca sàcca business, tapale yi, whether it's in the local government, central government, all this stuff you know go through, loolu noonu yëpp would have been wiped off, because dina doon easy to control it. Waaye soo gisee sàcca bi di continuer, di continuer, di dem, di dem, di dem, constitution moo fa nekkul. We don't have a good constitution because it's there to protect Legacy, comme ni mu doon protecté Yaya Jammeh. So ñun ñoo war a try. This is not political. This is not about ne bugguñ government Legacy. Man, I hate government Legacy. I don't even, man duma ko dee even nuba. Legacy xam na ne man kenn kenn du toog Gambia. So man duma dee nuba suma bos. Waaye digga bi moo nekk ne ñun duñ mun a isi nit ku ñëw pour save ñu, make sure ne ñu am constitution bu baax suñ biir dëkk bi. Kooku ñëw jël suñ constitution bi, jël ko def ko bosam, mbuboo ko, di doxa moom, di ñu ree, di dóor dinaam bi, di wax ne waaw, man nu ma dee meree ñi nga xamoon ne ñooñu noonu bi ñun ñu doon xeex, ñoom dañ daw ñu dem, ñu ngi si Europe bi di waxee foofu noonu, ñun ñu toog fii di ko xeex, mel ni comme ne moom moo ko xeex, mel ni comme ne moom moo am doole bi. Waaye Gambian si won nañ la ne the same doole bi nga am, people's power bi ñu la jox tey, dañ ko nangu si sa loxo. Ñu won la ne ñun ñoo moom doole boobu. Bay Gala taxaw ñu demand, dañ leen demand, négocier tuñ ko, dañ mel ni ñu doon wax seen doom. Loolu la gaay def tey. Liñ bugga loolu ngeen naa def tey by force, te dangeen ko def. Mr Youths are happy. Tey wone nañ ne youths yi gis nañ ñan, ndax youths yi dañ happy, ndax youths yi dañ mer. Te soo leen ko mistake yee, keep on denying liñ leen laaj, ñeneen ne doo leen ko def. Hello, sis Marcia. Nuyu naa la. Yeah, keep on denying ngeen doo leen defaral Gala liñ leen a request. Da ngeen foog ne Gala ñun lañ. Da ngeen foog ne xale yi, they are just us. Xale yi dañ different. These people are coming from a different level. Ñi bokkuñ ak ñun. Ñi nekkuñ doomi 1960s yi and 1950s yi ak 19, ñi they are either 2000 doom yi la, you know, 1998, 2000 going up. Ñi xale yooyu noonu lañ. Ñii they are different breed. Ñii bokkuñ si fo. Ñii nekkuñ fi di négocier. Ñii dañ xam seen soxla. Seen soxla dañ ko xam. Te dañ bugg a Gambia bu leen a make sure ne mu jox leen a promising future. That's what these kids are about. And I respect it because waste ngeen ñun suñ time for nothing. Dama leen over mere si loolu. Suma time bi ngeen jël ngeen waste ko pour zero. Suma génnee 10 years from my life now, xam nga loolu noonu lu ma defaati? Maa ngi nekk ceppa bu ndaw di dawaat si kaw tali bi. Waaye def ngeen ma màgget, suma life dem na wastefully like this. Ngeen bugg a jëlaat xale yi def seen life wasteful like that. Yéen ngeen toog di yóbbu seen doom yi ay America. Ngeen naa tukki.
Sadio Mballo di dem ay America ay July 4th, Fatou Ba di ñu jaay rëy, Adama Barrow di dóor dinaam bi, ngeen foog ne yéen a moom doole bi. I'm sorry, but you don't. Gambia ñun ñoo ko moom. Xale yi won nañ leen ko, te xale yi, they are not going to back off. Mu neex leen, mu naxari leen, is a new dawn fi mu nekk nii for Gambia. Gambia is ready and we are ready and we will back them. Dama bëggoon a laajte sax Wave bi, because maa ngi gis Wave, Wave. Man xaw ma Wave sax nuñ ko dee sene. Man am local la, man benn tey maa ngi jaar through bureau de exchange or wherever that they send money locally. Man noonu laa ko dee defee. Dama dee gis Wave, man xaw ma Wave bi sax naka lañ ko dee defee. I wanted to send some money, but munuma ko parce que xaw ma Wave. Fans, you should have tried and come. There Sabally is a fool, I'm telling you. No, dafa mu ñemeñ kooku wax rek. Maa ngi, xam nga dama dee yot sometimes, dee ko dee gis, du ma ko dee bëgg a gis nag, waaye dama dee yot mu nga foofu noonu di wax youth sa happy, youth sa happy, youth si dinañ happy. Tey maire yëpp a génn si bi revolution la, maire yëpp a génn si, ku nekka yaa ngi wone how disgruntled you are, parce que si Gambia boobu leen toolu. Dañ war a put politics aside, dañ war a put suñ differences yi aside. Man mun naa laa bañ, yow mun nga maa bañ, but you know what? What we have in common and what's gonna save us, what's gonna protect us, what's gonna make us suñ future mu bright, moo nekk what we have in common. And what that, lan mooy place boobu? Mooy Gambia. So whatever our differences might be, ak nu munti demee, liñ am in common moo ñu ëppa. Liñ am in common moo ñu ëppa ñun ñëpp. So mu neex ñu, mu naxari ñu, ñu bugga ko, ñu bugguñ ko, ma bañ la, nga bañ ma, bugguma la, bugguloo ma, we still have that in common, mooy Gambia. And Gambia boobu noonu, yow danga war a def mu baax, man dama war a def mu baax pour ñu mun a am something loo xamee ne dinañu mun a protect, dina mun a protect suñ njaboot bi, dina mun a be promising to lu nga xamee ne ñun ñëpp moom lañ bëgga, moo nekk suñ njaboot yi ñu am a better life comme ni ñoom seen njaboot yi mel. Because ku nekk danga bëgga sa njaboot. Legacy lu mu bugga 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 doomam yi, yow tamit sa doom bi tey doo gis doomi Legacy, nga gis sa doom, nga jël doomi Legacy bi nga save ko, yow sa doom bi mu dee si géej bi. Why would you do that? Su nekkee sa président sa, you rather have sa doom. Tey soo gisoon tey Muhammad, xaw ma doomam bu góor boobu nekk America, Muhammad la tudda o Mustapha, whatever his name is, kooku noonu soo gisoon doomam mu ngi suuxu si géej bi, yow sa doom mu ngi suuxu si géej bi, are you going to tell me that you're gonna save Legacy's child first? You're gonna go for yours. So lii is loolu. Gambia is where we are. Noonu la war a demee. Ku nekk sa doom moo ma gënal sa doom. That doesn't mean ne dama hate sa doom, waaye ku nekk doomam dafa war a mean something to you. So lii dafa war a wone us a big lesson ne lii xew tey dañ war a make sure ne ñu continuer ko, irrespective of our differences, irrespective of whether bugga naa la, bugguloo ma, or whether politics moo tax ba ñu ngi am suñ indifferences. It's normal. I don't have to like you. You don't have to like me. But lu nekk digga suma diggante yow moo nekk liñ am in common, moo nekk that Gambia boobu noonu ñu war a defar mu baax pour ñu ñëpp ñu mun a am harmony si biir dëkk boobu, ñu am lu baax si biir dëkk boobu, ñu am Gambia boo xamee ne dañ koo xool ñun ñëpp ñu be proud of, whether yaa ngi sa biir kër oo maa ngi sa biir kër, see boo doo dee wax man sax, but at least ñu ngi am ku nekk soo génn see di nga mun a dem toppatoo sa soxla. Lii mooy dëkka. Waaye dëkka du mun a nekk stagnant. Dëkka du mun a nekk mu nekk pour benn nit oo ñaari nit oo 10 nit, ba pare nga am people ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi benefit, ñoom ñu ngi ko support. Ñun mi nga xamee ne ñun ñoo war a déggante, ñu def li nga xamee ne moo war pour ñu mun a am àddina bu baax. Comme niñ dee wax, life is too short. Life is not a trial. Dunda benn yoon la, nga dem, jeex na, doo ñëwati. So therefore, kenn life am, kenn dundaam warta gën a important yow sa dunda. Dundi Amat Bah warta gën a important yow sa dunda. Te ñi nekk di ko support noonu yëpp, they are there because of ne nekkut ne comme li ma dee wax, dinaa use turam, Ahmed Gite. Maa ngi gis tey vidéo si Abdul Wahab, mu ngi wax ne Rohey Lowe tam sàcc na $300 million, xawma dalasis or whatever. Mu ngi point Malick, xaw ma Rohey Lowe. Kenn waxu ne Rohey Lowe su nekkee dafa sàcca loolu, kenn waxu ne Rohey Lowe dafa, kenn warul ko try or waruñ warut a be accountable for what she did, but you cannot be measuring loolu pour wane ne, ah, so lu tax waxul leen bu Rohey Lowe bi? Ñun nekkuñ a game of ping pong. Gambia is not a game. Our lives are not a game. Xam nga, soo gisee tey Rohey Lowe mun a def lim def, su nekkee ne moo ko def, constitution bi Barrow nangut a fix moo tax Rohey Lowe mun a def loolu, because su ko fixoon constitution boobu noonu, Rohey Lowe du doon am opportunity pour def def bi mu def, because every single department or every single office, or whether it's central or local, dina make sure ne constitution bi dina ko guide to the point boo xamee ne waxuma loophole du am, waaye yeena yi du xew. Waaye soo gisee tapale bi benn tey mu ngi am biir Gambia, constitution boobu noonu Adama Barrow bañ a fix moo tax. So people like moom ak with his education, xam nga, ak waxi alxuraan yim dee nekk di wax every time, ba pare yet every day mu wax loo xamee ne dama dee question ndax kii lim dee wax sometimes daf dee mel ni dafa tàggoo ak sagoom, because yeneen nit ki doo ko wax. Xam nga, Gambia nekkuñ ci time boobu noonu nga nekk di wax things yoo xam ne yow, you don't even believe what you saying. Xam nga, ñu ngee dee. Soo sàcc soo amee fu nekk la bon. Rampant corruption dafa bonee area bu nekk, be it whether it's Talib Bensouda or Rohey Lowe or Yanks Darboe or Legacy or any office, dafa bon. Waaye we cannot keep on pointing fingers. Waaye ñii def nañ ko, so ñun ñoo ko war a def, o ñale def nañ ko, you know. Ridiculous. Lii makes sense. So man ni ma ko gisee daal moo nekk ne daal it has to stop. Hello, sis.
Hello, danga wax ba foog ma dugga si, ma jàppale la. Aha, yow xam nga suma waay nga. The thing is, foog ma dugga si.
Mbaa Dugga si. Waaw, ma sax baalal ma.
No, foog ma dugga si ma jàppale la, foog ma dugga si ma jàppale la.
Ah, yes.
the thing is, Adama Barrow, ñun Gambia, when we needed change, we were blinded. All we want was change. It doesn't matter. Muus bu ci sa koñ bi sax su ñëwoon dañ koo jël. Ñu fal ko. Ñun loolu moo ñu indil Adama Barrow.
Dëgga.
But the thing is, Adama Barrow jox nañ ko 10 years. We are saying now as Gambians, enough is enough.
Doy na de.
Xam nga 10 years, like, cotul. Excuse, ak yow doo dee saaga. Yow doo dee saaga, man saaga, man kaw sala.
No, waaye no, bul yaaxa waxtaan, bul saaga.
No, sis, yaaxuma waxtaan bi, waaye what we are saying is, come on, man government bi, yow gënu, yow, you are not close to the government. Adama Barrow government bi, I'm close to them. Man ko xam Massia Mendy, xam na ne Massia Mendy dem na si State House bi. Xam na ne Massia Mendy am na rapport ak government bi. Now, I'm going to come clean. Man li ma am ak government bi is a job that benefits the Gambian. You know, man loolu laa am ak ñoom. So that doesn't stop me from talking about them. Liggéey lañ am, te liggéey boobu noonu ba Gambia la moo benefit. So the fact ne Massia ñëw na State House, taxut Massia war a ragal pour wax ne Adama Barrow na cootu. I'm not going to be scared to say that. You know, waaye the thing is, am ngeen 10 years. May leen ñu, ñu ut keneen tamit, ñu try feneen. Adama Barrow, ba nga ñëwee da nga ne mënuloo. Ñu mu Yàlla jox leen la 10 years. It's enough.
Billahi, billahi, sis, dafa doy, métti na.
It's enough, it's enough.
It's fair, dafa fair.
10 years ku ko am, yéen li ngeen waroon a sàcc si ñun yëpp sàcc ngeen ko. Li ngeen waroon a am si ñun yëpp am ngeen ko. We are not going to scared to talk. Man, I don't care. Man suma xoolal, man suma xel laa am. I have a company. I run my brains to make money. Yéen su la neexoon tey sax ngeen ne ma, you know what, hey sis, man Yaya Jammeh bi mu fi nekkee, every day ma ñi ma xanaa ñu ma xamul de.
No, dëgg la, dëgg la.
Waa ñi ma xam, man Yaya Jammeh dama daan xëy rek di saaga Asombi Bojang. Duma repeat lu ma daan wax. Waaye, you know, loolu, you know, ragaluma ci kenn. What the thing is, Adama Barrow jox nañ la 10 years.
Bari na de te doy na.
Bari na, doy na, ñu ñoo doylu.
Li nga waroon a def yëpp def nga ko, try nga. Wax nga ñu ne dangaa try, muñal nañ la. Wax nga ne ñu muñuloo, muñal nañ la. Ñu jox la 10 years. Jëlewuñ ci dara lu dul ay xamadi, ay yabaate. Fi mu nekk nii, fi mu toll nii nag moom, gasta gasta la. Fi mu nekk nii, gasta gasta lañ ko defantee ñoom.
Moom la de.
Ba pare fi mu nekk nii, Gambie dañ war a toll foo xam ne nii, gis nga góor, wax ma góor ku fi bëgg a toog nga am ñaari jabar, duñ mun laa sponsor. Man loolu moo tax duma dee toppatoo, du xaw ma, duma dee support Mama Kandeh. Well, there's other reasons why not. Waaye gis nga, ñun ay góor yi am ay ñaari jabar, ñetti jabar sax, ñun Antanuñ leen Gambia.
Waaw, boobu bari na.
Buñ leen sponsor, suñ dëkk bi ñoo amul xaalis bi.
Waaw, dépense bi daf dee seer, daf dee seer trop.
Dépense bi dafa seer, amatuñ xaalis boobu noonu. Munuñ ko. Fu mu nekk nii, benn rek la ñoo def. Gasta gasta, 5 years. Man fu mu nekk nii, maa ngi si Essa Faal, waaye gis nga Essa Faal si boppam, nga suñu mu dof doflu next, dafa foog ne Massia Mendy dafa dof de. 5 years.
We have to hold them accountable, of course. Man agree naa ak loolu. Dañ ko need
pour noonu rek lañ ko defee.
Pour transition bi mun a gaaw, things, liggéey bi gaaw, xam nga.
Ñu support la.
Ku nekk def nga dem.
Defuloo ko, ñu gasta gasta yow nga dem sa yoon. Waaye Adama Barrow daal, Adama Barrow su ma doon moom, billahi bu mu xaar sax ba ay December this, wax ma la next December de, this December ba sax bu mu ko fa xaar. Adama Barrow, Yaya Jammeh moo ñu rëcca, Adama Barrow du ñu rëcca de. Na ko bàyyi si xelam bi nag.
Dëgg la. No, dëgg la,
sis. No, Adama Barrow du ñu rëcca.
Dafa
Xam nga li nga nekk di wax, ay sàcc yi nga nekk di wax ni ñoom Rohey Malick Lowe, gis nga ñu ngi leen a dugal di leen génne. Xoolal, Yaya Jammeh moo ñu nax. Adama Barrow du ñu nax.
Mënul ko.
Soo gisoon Adama Barrow, Adama Barrow musut ñoo nax sax. Soo gisoon Adama Barrow ñu bëggoon ko. Moo tax UDP duma leen dee baalal. Ñun UDP lañ trustoon.
Waaw. Man sax foofu laa leen mere,
ñu am ci ñoom hope. Ñu am ci ñoom hope. Ñu ñëpp ñu génn si, ñu jox leen li leen a jox yëpp ba mut. Adama Barrow naxut fi kenn de. Adama Barrow dafa gën a muus nit ba di ko nax. Man maay ghetto kid, yow ngay ghetto kid. Adama Barrow daf ñu mun a nax.
I'm telling you, munut ñoo nax de. Dañu jaay, dañ ko yaaxa rek. Xam nga ni mu fa taaju yee moo yaaxu.
Waaw, waaye li thing is, may nañ ko ko, sis, may nañ ko ko. Fi mu nekk nii dañoo ne dafa doy.
Te moom bëggut 15 years. Kii dafa bëgg a toog for ay 30 years. Kii
demal. We don't care where you go. Su la neexee nga dem join Jammeh Equatorial Guinea. We don't care. Ngeen dem nga reyante foofu noonu. Ñun xamuñ, ñun bëgguñoo am. Waaye bàyyi ñu suñu dëkk bi. Mu ne moom du bàyyi. Adama Barrow, the thing is, gis nga li nekk di xew ni yëpp, Adama Barrow is not going to be out of it. Xam nga man fii laa toogoon, ma ngi, dama di binda. Man I write, you know that.
Sàcca bi bari na te metti na de.
Ma ngi wax ne UDP are part of the people ñoo xam ne dañu sonal. Man UDP, I love my brothers and my sisters in UDP. But UDP dañ nekk ñoo xam ne ni dañu let down.
Well, indil ñu
Yéen a ngi nekkaa ñun depuis time AFPRC, yéen a ngi nekkaa ñun. Ñu nekk faa yéen. You know what? UDP mun leen ñoo let down. Make it right. Bañ demee ba trust leen, bañ demee ba believe, bañ demee ba am hope, ngeen let ñu down, ngeen indil ñu Adama Barrow, nangu nañ. Waaye 10 years bii, 10 years bii, fii la moo em.
Du fi passé de.
This is, you know, you make it or you, fii la moo em.
Yeah, bi dafa ëppa. Su bëggee ëppa rek, bonte si su lii xewee.
Dafa ëppa.
Ñun ñëpp nañ fi ut kees pour ñu yóbbu ñu ba dañoo suule ji Gambia.
Ñëpp di la jaay jikko wayu, ñëpp di la jaay jikko bandi, mel ni ñun ñoo la gën a, ba pare jabaram bi Fatoumata Bah Barrow, moom moo gën a
Man Fatou Bah nekkut sax, danga foog is, man dama ko find very ungrateful. Xam nga, dama ko find someone koo xamee ne yow doo dee xalaat démba. Xam nga, yow nit koo xamoon ne la fi nga jaar. Ñun nit ki soo foo mun a jaar si àddina, loolu daf la war a always def mu guide la ba nga xam ne di nga am yeneen danga ko war a rus, yeneen nga war koo jombal sa boppa. Xam nga, nga humble, indi humility. Soo waxee nit yi nga dal, nga seeta, nga def sa boppa nga ndaw, nit yi dañ la di gën a bugga parce que dañoo xam ne, you know what, kii fàtte wu démba. Waaye ñii dañu fàtte démba, sis. Man mënuma stand people like that.
Xam nga, nekku ne sax dañ fàtte démba de. These are people wearing, xamuñ démba bay fàtte démba.
Xaalis tamit, xaalis moo leen change.
Yow yaa ngi ko rafetal. Ñi ñoo xamul démba.
Day fàttaliku démba. Man soo gisee am fighting, man ma ngi fight loo xam ne Gambia ñu ñëpp ñoo ko bokka. Yaa ngi ma understand? Sis ke reetaan. Xam nga man dama dee gaaw a mer.
Waaw, boobu moom Afrique ñi ñoo xamul démba, xamuñ démba moom, wax dëgg xamuñ démba.
Xamuñ démba ba fàttaliku démba. Soo la ñu fàttaliku démba, loo xamul da nga ko fàttaliku.
No, you can't. Du ñu xalaat sax, ñu seen xalaat duy
soo gisee nga xeex, yaa ngi xeex sa future am city. Yow nekkuloo di xeex ne, yow nekkuloo di xeex sa future.
Non, lii pour ëllëg a ëllëg a ëllëg la, pour xale yi.
Fat Sabally, so loolu laa la wax ni Fat Sabally, yow sooy xeex, yaa ngi xeex sa future city, yaa ngi xeex Gambians yoo xam ne xamuloo leen sax. Fat Sabally, yow Angleterre nga dëkka, nga am British passport. Fat Sabally, yow xëy na Gambia bu la xamul de, waaye man maa siyemee di man xam naa la. Fat Sabally, fii nga toog nga teg sa ci kër bi suma loxo, damaa fen?
Déedéet, dëgg la, dëgg la.
You know, so yow ku la xamut moo la xamut. Soo gisee ñu ñuy fight, am na lu ñoo fight. Man maa ngi nii, nekkuma fii ma ne damaa xajaan or anything de, waaye soo déggee ñu ne Waafi Njaago, man suma ancestor yi ñoo ko fa def. Port Authority, soo ko déggee sax, suma ancestor yi ñoo ko fa def. Ku bëgg a xam story bi nga laajte ma, naa la wax mut. Waaye the thing is, ñii du leen am ñu jógee Mama Kankunjang, dëkk bi yaa ma gën a xam tur bi, man xaw ma tur bi sax.
Mankamang Kunda.
Foofu Mama Kankunjang ngeen ñëw fii. Ba pare ngeen nekk rek ngeen ne ngeen a diiju di ñu jiiju Fatoumatta Barrow, loolu la ñu def, dañu dee
Loolu moom ma dee naxari, man duma ko dee mun a
Daf ñu dee jaay jikko panka. Yow kan nga fi gën a, come on.
Kan dafa ruslu nag, dafa ruslu.
Kan nga kan?
Dafa ruslu torop.
Hey, ñun suñu maam yi day liggéey Gambia moo tax ñuy wax. Man mun naa defante Gambia ba gannaaw ëllëg. Yow soo gisee sa deret fort ba nga xeex ak Gambia, there's something there yoo xam ne, you know, the legacy is there. You don't want to lose it. That's why you fight it. And you fighting for something.
Absolutely.
Ñoom loolu la gaay war a xam. Ñoo xam ne, you know what, fi mu nekk nii ñu ñëw wax ne enough is enough.
Doy na de, doy na.
UDP fekkee ne yéen mënu leen a take over UDP fu mu nekk nii, UDP is just shutting themselves on the foot. UDP is shutting themselves on the foot. UDP, man ne la Essa Faal fa laa nekk de. Doo ma dee gis man si Essa Faal laa.
No, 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 Essa Faal, man Essa Faal, I believed in him. I think that he can really do it. Wante dama gëm ne Gambia is not ready.
You just believe someone. Man bokkuma si political party bi. I'm not an official member. Man nekkuma official member benn party. But I'll support because UDP, they let me down.
Ñoom kañ moom, man dama rus léegi seen biir sax, because ñoom dañ mel ni dañ tuur poobar seen biir léegi, munatuñoo make sense out of anything. Man loolu moo ma gën a shock si seen things that are going within seen party bi, because right now
But the thing is, you know, UDP, we are there for you. UDP is our party.
They can do it.
Ñun Yow yaa man, ñu ñoo ko généré.
suñ coming together.
Ok. PPP lañ am. Then After PPP ñu am junta si.
NCP.
Those people were rebels. Ñu ñëw ñu take over. After loolu lan lañ am loo xam ne dafa civilized, dafa democratic? It's PP, it's UDP.
Absolutely.
It's UDP. Come on, man. We
Waaye xam nga, man dama foog ne soo gisee UDP fi mu nekk ni, they are on a panic mode or dañ feel very tense ba nga xamee ne even though ñu ngi yàkkamti, waaye dañ fàtte ne benn tey ñoo mun, they can come together. They needn't have to be put under pressure to the point ba nga xamee ne léegi ñoom si seen boppa ñu ngi
We are not putting them under pressure, but we should actually put them under pressure because you know what? We are tired of giving them chance over after chance after chance. We are tired of them fucking us over and over again. We are tired of that.
No, the No, loolu Waaw, man dama waaw, no, man dama feel ne soo gisee fi mu nekk nii, man maa ngi wax amongst themselves.
Nañ ko waxte de.
Even man moom, I've already told them why I feel ne they should have been punished. Pour man, su nekkoon ne suma doole amoon naa ko, UDP and nakal tuddaati Legacy, kenn du nekk government ba at least another two terms, Maasi Essa Faal gi or naka Halifa Sallah mu ron dëkk bi. Punishment la loolu, danga ko dee am even in the West. Su parti mess upee, nga jël beneen parti bi, nga put leen, nga jox leen punishment bi. Su ko defee nga xam ne next time dinañ adjust seen boppa. Loolu is normal, it's not about hate. Waaye comme que Gambia mënuñoo recognize loolu.
This, how many times, how many years do we have to wait for UDP to adjust themselves?
That is true. Wante xëy na this time around dafa different. Man waxuma.
No, but this time around, look at them. They're shooting themselves all over the place.
Yeah, which is embarrassing.
You know?
It's really embarrassing.
Yanks Darboe Ñëw na fi, man keroog dama mer ba Yanks Darboe dama ko bindal post, dama ko saaga. Yow xam nga, yow nag doo dee saaga, yow la léegi. Man dama dee saaga. You know, I went on Facebook, ba Yanks dama am pour saaga ko. And Yanks, you know what? Yanks is a brother.
Yeah, Yeah,
You know? then ñu jógee ci loolu noonu. Ñu jógee ci loolu noonu. Lawyer Darboe ñëw fële moom tamit with his own.
No comment he make about the Sarahules and Yeah, I didn't like that comment about him making about the Sarahule.
Come on, how much can we take? No, but how much can we take? Loolu laa la wax nii. UDP need to sober up.
That
How much of them, how much of this their nonsense can we take?
Yeah, they can fix it. They need to come together and just stop
I love my brothers and sisters in UDP. UDP have people. UDP dañ am ñoo xam ne dañ jànga. You know, I can call names, but I'm not going to call names. But you know what? Fu mu nekk nii is make it or break it. 2026 is make it or break it. Man fu mu nekk nii.
Do or die.
Man faalewu ma leen, man fële laa nekk, ci Essa Faal laa nekk. Because UDP dama soona si seen affaire. Dama soona seen affaire.
Wante Doo wax Essa Faal then moom tamit mu def coalition or mu try to start talking coalition with parties then, because benn parti du ko mun a make de.
The thing is, I'm not, like I said to you, man Essa Faal, I am not a member of his party, not an official member of his party. I'm just a supporter.
A sympathizer
then. You understand? Man mënuma koo wax lan la war a def or what. The thing is, I just want the betterment for the Gambia.
Yeah, de ñun
I just want Gambia to, yes. Waaw, man foofu laa toolu. So it's up to Essa Faal ndax mu def lii. Gis nañ moom tamit, du gis nañ moom tamit a little bit of him out there. Fii kenn seetut caafa ndey lii man
Astafurlah. No, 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 astafurlah. Wante Halifa Sallah, Halifa Sallah set na, xam nga.
Halifa Sallah, but the thing is, Halifa Sallah, moom, we know he can rule. We know. But the thing with Halifa Sallah is he's not giving us what we want.
Which is lu tax?
Which is moom si old style am la dëkk and stuff like that. Fu mu nekk nii, listen.
Dafa need to modernize. Dafa need to modernize.
The world has evolved. You get me? The world has evolved. Halifa Sallah moo ne moom di evolve. Moom foofu la moo nekk màgget. Man Churchilltown laa jógee, ok? Ku jógee Churchilltown lekka nga xaalis yi doy ba soona. Man lekka naa seen lunch money ba soona. Dama daan jaar seen office di jël di collect suma lunch money.
You owe them then. Amel nga leen de. Danga leen amel nag, sis.
Amel naa leen, amel naa leen, but the thing is Gambia first.
Waaw.
No, but the thing is Gambia first.
No, Jollof metti na nag.
Waaye calculator yëpp ñaata laa leen amel, ma delloo leen ko.
Yeah, no, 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 duñ la ko laaj. Halifa dafa civilized pour laaj la ko back. Wante xam naa ne daal fi mu nekk nii we must, something's got to give. They need to change things around. And man,
They need to change things around, sis. I would, you know what? I would rather put you there. Man soo ma waxoon tey, yow, soo demoon tey nga bëgg a, I'm just giving an example. Soo bëggoon a dem tey nga ne dangaa taxaw, I would rather give you, because you know what? I would rather give you my vote because I know you and I know you are capable and I know you see Gambia first. I would do that. Man foofu laa nekk di xool fi mu nekk nii. Man xaw ma sax, dafa am nit yoo xam ne, ok, ñooñu mun naa foog ne gars yi mun nañoo yóbbu Gambia kanam, but they are not coming forward. They are not coming forward.
Well, youth si ñoo war a come together. Xam nga da am na benn boy
Waaye that's what we're doing. Xoolal Gala, Gala ñëw nañ together. Waaye look, everybody's castigating us.
Waaye Gala, man fa naa ne Gala, they will make a difference. These people are not kidding, you know. Gala is not
But they're activists. They're active. I'm part of the group. I'm part of the group. They're activists. You know?
Okay.
And they want to make change. They want to see change happen. Ñoom bokkuñ benn fenn. Waaye gis loo tey ku nekk ak leen a saaga démba rek bu gaay génnee bañ leen a coota di leen dugal police. Ñëpp ñu ngi àndaa Gala.
Waaye tey bu Gala génnee nii nii nii, ñëpp ñu ngi leen a castigate. Gambien bi moo neexalee.
Neexut a, waaw, Gambian bi easy wul pour dimbale. Waaye Gala, they don't look like ñoom ñoom dañ am a purpose. Man loolu laa like seen biir. Ñii dañ xam liñ bugga from
They have a purpose. Waaye ma ngi laa ne, barka démba rek ay génne, Gambians were behind them. Ñu ngi leen a jàppa, di leen dóor, di leen yóbbu police, ñu ñëpp gis nañ ko. Waaye ok, then démba bu gaay waxee, then Gambians, everybody have like li nga wax si ñoom. You know, they are human beings. They are kids. These are Gambian university kids.
Very intelligent, smart young people.
They are very, at the end of the day, they're going to make mistakes along the way.
Of course, loolu moom dafa normal.
They're not perfect. So because génn nañ, def nañ benn mistake, come on, don't hold them against that. Yéen démba rek yéen a ngi wax ne Gala, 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 Gala. Then tey ngeen a wax waa Gala UDP, Gala. Why are you associating even Gala with UDP?
Non, xam nga Gambian bi lan mooy suñ problème? Dañ dee bugg a, daf dee bañ pour gis change. Ñun dañu ragal change. I don't know why that is like. Xam nga, we rather stay
Because change is uncomfortable. Change is uncomfortable.
Wow, that's it. Ñoom dañu ragal change. Gambian bi du dee eager already. Da ngaa gis, let's say Yaya Jammeh, 22 years, we could have done this as ñun suñ generation. We could have come out and protest, comme xale yu ñu reyoon si September, xaw ma, whatever, ñi ñu reyoon noonu, ba am ñu si gaañu, li leen dal, munoon nañoo am continuation of that. Waaye Gambian bi, they were comfortable with Yaya Jammeh. Léegi ñu isi fi Barrow, Barrow tamit, even though munut, ñun ñëpp xam nañ ne Barrow munut, waaye dang dee dégg Gambian bi ne la, you rather stick with the xaw ma naka you know, the enemy xaw ma naka you don't know than the one you
The enemy you know is better than what nonsense.
Something like that.
Loolu laa la wax ni, Because change is uncomfortable.
Another wording.
Because change is uncomfortable. You know? So, waaye waruñoo ragal change.
No.
The thing is, the power bi ñu ñoo ko amee.
Absolutely.
Waruñoo ragal benn change. Waruñoo ragal kenn. Waruñoo ragal benn nit. Power bi ñu ñoo ko amee. Dañ la fa teg nga def liggéey bi, defuloo ko 5 years ñu cottala nga génn ñu def.
Te moom Barrow sax moom lu man xaw ma lan la bugga.
Ñu loolu lay war a door di def.
Foofu noonu. Non, loolu kañ dafa war a am, waaye man foog naa ne again, even though yaa ngi si biir Gala, waaye man dama foog ne Gala loolu mooy war a nekk seen stance. Xam nga, dañ war a def ñu make sure ne ñu demand for certain things, like léegi ñun keewuñ whether legacy nga or beneen président nga, ku ñëw dañ bëgg nga toog fi this much time, and suñ constitution bi fix leen ko, ñu demand certain things, because ñoom ñoo nekk group boo xamee ni or movement boo xamee ni believe naa ne léegi ñun ñëpp accept nañ ne they are not political, even though dañ si dee bugg a taxal UDP sometimes, and you even tey sax maa doon read somewhere ñu ngi bugg a isi Yanks ak Talib Bensouda in this as well, when it has nothing to do with
Yanks ak Talib Bensouda, let me tell you, Yanks ak Talib Bensouda, dëgg la, ñoom ñaar ñoom ñoo nekk, naka la, UDP. But Yanks, man, Yanks is someone who is principled.
Very.
Yanks is a fighter.
Moom activist la de.
Waaye Yanks, the only problem with Yanks is he's tempered. Dafa am temper.
Comme man la nag, ñoo
And that is not someone we need.
Man energy am bi, dama dee vibe with his energy simply because man dama am that Energy.
Wax naa ci Yanks.
I'm a no nonsense type of person, and moom tamit dama gis loolu si moom.
Léegi wax naa si Yanks. I like Yanks. Now let me talk about Talib. Talib dafa nekk koo xam ne nii, yow already ñun gis nañ yaayam mu ngi sue nit koo xam ne kooku rek daf ko laajte questions. So dangaa gis ne ñun Talib suñ ko defee suñ président, xanaa kenn du waxati si dëkk bi nag. Soo waxee seen ndey amee ndey Amie Bensouda ñoo sue la.
Rek Rek mu sue la ay 400 million. Ay 400 million lañ laa sue de.
Man awma xaalis boobu de. So Talib, we have to be careful with Talib. Talib mu ngi nekk fële di ñu jaay ne dafa poche. Talib kan la fi gën a poche? Talib gënuloo fee poche kenn.
Non, waaye nag tey na nag, tey na de. Man, I give him credit.
Tey na, I will buy that.
And mature, dafa mature tam.
Waaye li ma wax mooy Talib tey na. Xam nga lan moo tax Talib tey? Because yaayam radical la. We see it. Ak Alaaji Kurang. Alaaji Kurang question rek la ko ak we are asking about Jammeh's assets. Kooku foofu la waxee rek léegi ñu sue ko 400,000. Yow soo waxee léegi ñu sue la.
Nga soo gisee suñu la yaa ngi toog London.
Man dooma wax loo de, man mi dooma fi wax
Yaa ngi toog London, man taluma ko. Waaye this is what I'm saying. So fekkee ne ñun we are serious as a nation, ñu dem ba nga ne ni ñu ngi laajte Jammeh's asset, ñu gis ne ok, kii yaayam soo laajee Jammeh's asset, daf laa suu. Kii suñ ko defee président, then all that is going to be brushed under the carpet. We cannot talk about that anymore. You get me?
Well, then there's a dilemma. Then you see a really messed up dilemma.
We cannot talk about that anymore because dañoo ragal Ami Bensouda li ñu suu. So Talib, loolu mooy problème bi. Xaw ma nag amee ñi gis nañ loolu, but Yanks moom, ndeysaan, Yanks is good, he's a brother, he's fine. But the thing with Yanks is Yanks is a dictator. Yanks mooy gën a soxor Yaya Jammeh. Yanks soo ko joxee feteel nga wax, daf laa ne paw nga dem.
Well, man then Den dama foog ne then Essa Faal moom dafa need to get hold of UDP, mu dem dugga seen biir, ñu toog, ñu waxtaan, ñu bind def coalition xëj na boo xamee ne ak even Mama Kandeh, ñoom ñëpp ñu toog ñu def coalition boo xamee ne there would be some type of understanding on ku nekka fi nga war a nekka within the time period boo xamee ne moom la agreement bi di hold, because obviously su nekkee ni noonu nga gisee Talib and noonu nga gisee Yanks and then naka tuddaati Essa Faal munut koo def by himself at this point.
Moom loolu mooy problème.
Waxuma ne in the near future du ko mun, but right now I don't see him winning because dafa difficult trop, parce que Gambian maturity politics am moo àggagut foofu. Xam nga, seetal this ping pong game between ñun ak UDP and NPP. UDP, NPP, ñu ngi fa nekk for 10 years nearly, ñu ngi UDP, NPP, and benn tey Gambian bi mënut a come up with, you know what, conclusion ne hey, NPP, UDP, waaye ñii waruñoo tax Gambia du dem, nañ leen seet beneen parti ñu isi kooku mu represent ñu ba ñuy iron out what the differences are. Waaye benn tey duñ dee wax loolu, so ñoom ñu raada toog ñu téye ñu foofu.
Ba pare sis, déglu, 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 déglu ma mu tali foofu noonu rek. This NPP thing nekkut ne amul benn parti boo xam ne comme Essa Faal ak Sobeya, yes, like they can win the election, but the thing is it's going to be difficult. Ba pare fi mu nekk nii, man ma laa wax loo xam ne bàyyi ko xel. Ok, fi mu nekk nii maa ngi gis ñu ngi indi pa boobu noonu di ko def am IEC. Gis nga IEC nekk nii, gars yi plant nit ñi IEC ba pare.
Gis naa leen, but I'm not xawma much about those two people that they brought.
Loolu laa wax, déglu ma, loolu laa wax ni gars yi plant nañ seen nit ñi IEC ba pare. Man loolu man ko binda Facebook, it's on Facebook. Like waxuma si pa bi because xawma ko, but I understand what they are trying to do.
Dañ bugg a Dañ bugg a labat suñ vote si nii rek.
Jaaroon nañ fa. Jaaroon nañ fa, exactly. So ñu ngi indi paa bii nii, mu ngi sol mbaxana, mu ngi toog nga xamee ñun yooyu lay respect.
Dañ bugg a yëfi alxaaji de ak mbax na yeeg yooyu noonu, kaala yi ñooñu lañ def nit de.
Bilaay, indi nañu paa bu ne mu ngi sol mbaxana bu weex tal toog. Su ko defee
Téye kurus, téye kurusam bi nag.
Loolu la ñu defoon si Alaaji Mamar Njaay.
Yeah, Alaaji Momar Njaay.
Xam nga léegi Alaaji Mamar Njaay ndeysaan toog na xam nga
moom dafa yaaga yaaga bi after ko daf dee nelaw si daf dee nelaw sax suy call the results.
Wax ma ngi dem, ma ngi binda loolu. Déglu ma, xam nga la laa def, dama ne ñu jox xale boo xam ne dafa toog 72 hours yoo xam ne du nelaw. Ñun kooku lañ need IEC.
Hay màgget bañ a dem.
Kuy riit Karta, kuy riit ar karta, ah, da nga nit wax ma la nga naan coke daf la dee sooba.
Red Bull, Red Bull.
Waaye da nga nit loo xam ne nga Xuli 72 hours waa xam ne am na kàttan.
Energize la.
This is serious. Yaa ngi reetaan. Ñu indil ay paa yoo xam ne dañoo dem nelaw, ñu ee leen rek, ñu ne peret, ñu ne Barrow win na, Barrow win na.
Waaw, rek yuuxu, rek yuuxu Results.
Ñun loolu la ñoo daw.
Wow, true, true. It's easy one.
Understand nga waxee?
No, it's messed up. It's really messed
Te ñun loolu lañ nekka, loolu la. Gis nga Barrow fi mu nekk nii, Barrow mu ngi nekk di plant, mu ngi plant, mu ngi plant.
Dégg naa mu ne 75, 70, mu ne 75, mu ne 75% la bugg a win moom léegi.
Mu ngi plant de.
Te dégg naa mu ngi yóbbu nit yi si dëkki, dem si dëkki African nations yi di defar voters card.
It's not that. Xoolal man bàyyil ma xel Barrow ñan la nekk di plant. Man laa ne mu ngi ñu indil benn paa bu sol boo xam ne pay pol suma mbokk yi, man suma maam pol la, pay pol la ñu indil. Dama nga xool kan la plant IEC. Kooku noonu dama ko def, ma ne leen, you know what, ñun de nit boo xam ne Dafa xuli, dafa xuli 72 hours, mu kontel ñu karta yi ba mu indil ñu ko.
Def na
Ñun kooku lay nit bu lay bàyyi leen di ñu indil paa yi.
Sonn nañ de. Gambia needs to change.
Man mënuma xuli 72 hours. Man su ma naanoon kaana sax duma xuli 72 hours.
No, loolu moom moo make good benn sense. Results yi two point something million muy jël.
Foofu lañ nekk di toolu nag. Fu mu nekk nii dañ nit koo xam ne dafa sóoba, koo xam ne dafa def something. Election bii dafa métti. Election bi is Gambia. Xam nga dañ daa wax Gambia, Gambia has decided, Gambia has decided. Gambia has never fucking decided.
No.
This election is where Gambia is going to decide.
Yeah, man agree naa ak loolu.
Election bi fii la Gambia di decide. Ñun tami naka la Barrow, ñun decide uñ. Tami Barrow amuñ choice. We wanted to get rid of Jammeh.
By all cost.
We did not decide. We just wanted Jammeh gone. Election bi fii la ñu decide.
Ah, man foog naa xale yi pare nañ de, man ni ma gis noonu.
Election bi nii warta nit sa coalition, sorry, warta nit coalition or anything. Election bi fii la Gambia war a decide kan mooy seen leader, Kii lañ bugga, kii la ñoo toppal.
Ñëpp war nañoo gis seen boppa.
We make everything right.
Ñëpp war nañoo gis seen
Kooku su ko defutee liggéeyam, we kick him out, we get another one. Come on. We need to be brutal.
Ñëpp Fi mu nekk nii kenn Waruñoo wax kenn dëgga, ñëpp war nañoo gis dëgga.
Ñu dañuy be brutal.
So no one needs convincing because ñun ñëpp war nañoo xam lu baax si yow ak lu bon si yow. But definitely loolu mooy war a nekk the case.
Bilaay, fii lañ war a, sis, fii lañ war a toolu. Election bi mooy fii la ñu decide. This is when Gambia has decided. Fii la ñu decide.
Ah, suñ ko decide dee ñun ñu decide moom, comme ni ma ko waxee rek, ñu ñoo yóbbu say ku nekk soo retire for life, meaning si kees bi ñu jël la rek dugal la si plane bi, ñu yóbbu la, ñu suul la, mu jeex. Because if Barrow su continue, that's it, du demaat. Kii dafa toog, xam nga, ak ni mu dee waxee dafa mel ni comme kii parewut pour move.
Gis nga Barrow Gis nga Barrow jikko Yaya Jammeh bi la ñu bugg a jaay nii.
Man dama dee ragal when I think of Barrow.
Xam nga loolu, Barrow foofu la nekk di ñu jaay. Man laa wax ne plant na ay nit.
Dafa kii léegi jikko bu mu isi sa jikko Waaw, jikko bu mu isi.
Plant na ay nit IEC ba pare. Ba pare boobu noonu man gisuma kenn ku ci wax. Man bi ma ko bindee after man nga bàyyi xel, Xam nga Facebook danga fa dee nekk di bàyyi xel, gisuma kenn ku nekk di question why did they put this man there.
Loolu moo ma jaaxal.
Man binda naa ko, but the thing is Barrow is planting stuff. Barrow is planning. Te gis nga Barrow suñ ko joxaatee this, Barrow is going to leave the, gis nga Barrow jikko Yaya Jammeh bi.
Yaa du dem su wiinee 2026 daal nañ pare, du ever génnaat because nothing will be able to.
La ñu nekk di jaay.
Ba pare Gambien si yëpp duñ amati confidence ne mun nañ ko faa génnee, because ku mun a toog 3 years nga am 5, 5 nga am 10, 10 nga am 15, kooku du dem fenn.
Ah, ñu ngi ci 15, dañoo wutali 15 yi di.
I hope not.
Dañoo wutali 15.
Man de Man de su Barrow amee 15, then that's it for me.
Soo waxee ba pare soo waxee soo waxee jéegami di la jaay, jéegami di la jaay lifin. Ñun ay mënuñoo sponsor ay président yu am ay ñaari jabar yooyu sax dañ ko war a stop.
Dafa seer ba pare moom dépense am moo seer, $150,000 a day loolu.
Ah. Fatoumata Bah Barrow fële ba pare nga am Sadio ba di no waaye doole ma def président, def leen ma président.
Naa seen, honestly, su ma ko munoon billahi doo toog fi mu nekk votal naa la long time.
I can run a country.
Trust me, man, anyone moo ma gënal this group of people.
I can run the country.
Ñii ñii baaxuñ.
You Barrow moom 2026.
Dafa doy, dafa doy.
20 nañ bàyyi ay affaire yi, kii dañ ko bugga, kii dañ ko bugga. Nit bu nekk danga ko dee bugga si sa xol bi, ku nekk am nga ko bugga. Man maa ngi nii, man dam la bugga, yow dang ma bugga.
Bu baax.
Yaa ma understand?
Bu baax.
But the thing is waxante dëgga su jotee nañ waxante dëgga.
Dañ ko wax dëgga bu baax, bu baax mooy dëgga.
Barrow jox nañ ko 10 years, Barrow lum sàcca doy na, na jël. Ba pare Barrow du jël sax, du ñu rëcca.
Dafa buggee moom du dee bugga, xam nga yow sa boppa rek man tamit loolu moo ma jaaxal ci moom.
Barrow loolu na ko bàyyi si xelam. Yaya Jammeh moo dem Equatorial Guinée, Barrow du dem fen, Barrow du dem fen.
Gosh. Man nuru na ma kuy toog si Mile 2 boobu nag te ku ragal la dafa
Su ko neexee mu indi fa ECOMIG bi, eco, naka lañ leen dee ooyee ECOMIG,
ECOMIG xaw ma ECOMOG o ECOWAS.
ECOMIG. ECOMOG Sax duñ safe Barrow.
Benn la si de.
Ñu suñ paree si Barrow, ECOMIG, ECOMOG sax duñ ko safe.
Well, am na a feel great because gis na tey boys yi biñ génn si, xale yi biñ génn si, gis loo ni communication bi after nu mel.
Mënuñ ci dara.
They did what they want them to do. Government bi dañ make naka gala Gala dañ leen hold to make sure ne hey, doo leen fi ñëw di dictate yéen naka ngeen a jël see petition bi.
They are not stupid.
Dañ bugga ngeen oo seen official si Hierarchy ñoom ñu ñëw or whoever, te niñ ko bëggee noonu la xewee. And that's what the whole point is about.
Because the government is not stupid. The government knows that the people are demanding for something.
Su gaay mistake woon tey benn du ñii du ñëw. Man loolu laa dee ñaan every time dama dee bëgg things go the wrong way, honestly.
You can't, it will not go the wrong way because they are not stupid. They know what's going on. The thing is, fu mu nekk nii, Barrow, waaw, Barrow is peaceful, he is calm, he is nice. Waaye the thing is, let Barrow, jox nañ ko 10 years, just hand over, go.
Billahi.
Keneen.
Billahi, loolu la gor dee def sax. Man munuma, man Man dama doylu.
Am na luñ bugga. Ñun Gambians yi, am na luñ bugga Barrow. You know, we give you chance. You done what you can do. Kenn nekku di la saaga fi nekk Man ma ko saaga, damaa nekkalante moom.
liggéey bi liggéey bi sax, liggéey bi sax mënoo koo jeexal. Yeah, liggéey bi mënul koo jeexal. Benn nit du dee mun a jeexal liggéeyi presidency. Dang dee dem nga bàyyi sa morom tam mu dem. Waaye man dama fi ne sàcc yu bari, sàcc yu bari yu fa gaay def, lii moo tax Barrow bëggut a dem. There's so much damage. Lu bari moo xew this government.
Ba pare Gis nga am F Sabally. Lii moo tax ma bugga someone like Essa Faal to come in. Because Essa Faal is going to drag these people to court.
War nañoo dem de.
You understand? Anybody else, déglu ma, anybody, gis nga Barrow lu mu def dafa bari. Mu dala dem. Essa Faal, if we vote for Essa Faal, Essa Faal is going to drag these people to the court. Te Gambia loolu la ñuy. Yaya Jammeh moo ñu rëcca, ma ne la Essa Faal waru du bàyyi ñi rëcca.
Ma ne ko mu ngi noonu daal, man daal
Du bàyyi gaa ñu rëcca. And Barrow waru ñoo rëcca.
Non, warut a rëcca, dañ ko war a set example.
Ana assets Yaya Jammeh, kenn du déglu. Ana xaalis yi, kenn du déglu. Dëkk bi doxut, dara doxut. Dëkk man kenn gënut maa mun a dem Gambia Independence. Independence maa ngi fa woon.
Ndeysaan.
You know, I get an official invitation to the Independence. Waaye taxut ma ragal pour wax si government bi.
What is wrong is wrong. Lu wrong dafa wrong.
What is wrong is wrong. Waaye li ma laa wax ni, Essa Faal, waxuma ñu denca ko fa sax de. Let's just bring in him and use him just pour mu takkal ñu ñii. Then after moom tam ñu di la moom. Kenn defut lu ko war, duñ ko bàyyi. Loolu lañ war a def.
No.
Yaa ngi reetaan.
No, man xam nga, no, li nga, you making points, xam nga. Wante dafa nekk rek de, dafa unfortunate ne Gambian bi ñun duñoo jànga. Loolu moo si sad, sis. Dafa really sad. Man dama dee toog rek ma mel ni ko am depression. Dama dee xalaat suñ dëkk bi rek ma mer.
Bul am depression.
Waaw, dama, no, not anymore.
Sa njaboot yi seen stress rek doyu la.
I know. Te xam nga tay maam laa tamit, so it's sort of like,
Man maa la njëkk a nekk maam. Man suma sët bi am na 6, am na 5 years, si wutali 6.
Are you serious? I have a 1-year-old. Suma doom bi am na benn.
Yeah.
Yes.
Baby Jallow, Baby Jallow, doomam bi, Baby Jallow doomam bi mu ngi ñëw am si 6 years.
Wow.
So ñun nekkatuñ xalel.
It's sad. It's
Ba pare xam nga ñun mun nañoo toog sax. Yow yaa ngi nii, yow foo nekk, yaa ngi toog London, right? Man maa ngi nii, maa ngi toog Liverpool. Yaa ngi am sa British passport. You have a good job. You can go anywhere you want. The same here with me. Man maa ngi toog Liverpool, maa ngi am suma British passport. I have my own company. I run my own shit. Waaye ñu ñoo nekk di xeex affaire yi Gambia de pour mu
better. Métti na, dafa métti, dafa métti.
Yaa ngi ma understand? So ñoom ñu fi nekk, come on, say something. Do something. Do it for yourselves.
I am hopeful with this new group of people.
Do it for yourselves.
Yeah.
Barrow moom, I don't know, 2026, Barrow su fa nekkee, damaa ñëw jàpp si King Charles ma toog.
Yeah, man tamit de, man tamit. That's it. If Barrow continues with us, 26, 2026, I'm done.
No, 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 no. 2026, after 2026.
I'll never, Ever, I'll never, duma, Duma ever.
Election, election. Gis nga time boobu dama daan waxi football, waxi football, waaye bu ma ci fatee GFF sax dam leen bàyyi, bàyyi football Gambia la soona. Waxatuma ci. Te gis nga 2026 su passé fii te we don't do it right. Billahi sis, doo dégg ma wax politique yi Gambia.
Man tamit duma ever, duma ever, ever, ever waxaat in Gambian politics after 2026 if Barrow continues with us.
Nga wax naa GFF, wax naa GFF ba dama bàyyi GFF, waxatuma seen affaire.
Léegi ma ngi wax waxi fii, léegi bii su sotti wutee, man dama pare ma ñëw toog.
Yeah, it's best because then it's bëgguñ.
Man Angleterre laa toog, ma ngi Run suma own company, ma ngi am ma King Charles, ma ngi am suma British passport. King Charles mooy suma king. Man king laa am, awma président, utuma président.
Muy dëgga.
Soo gisee ñuy wax, yéen a tax ñuy wax. Man suma yaay soonu, suma yaay xoolal si taax la dëkka. Soonu. Dafa ñëw fii di dem fu ko neex mu dem. Soo gisee ñuy wax, Gambia moo ñu ñor, waaye yéen ñi nekk di xeexal, fekk ne ñi nekk di xeexal, yéen nekku leen di gis lu ñoo def. Ah, ñu
Ku nekk nga noppale ko téye sa bopp. Waaye like I said, maybe there's hope ne nañ seet groupe bi lu ñoo def and this movement, if they will. Man, I really, really believe, I fi mu nekk nii, I'm convinced that they can really make a difference. So let's, since they si groupe bi, keep on di make sure ne ñoom ñu gën a keep pressure and demand and suñ constitution bi sax su fa gaay mu ne ñambaas dugal ko fa.
It's not It's not about Gala. It's not about the group Gala. It's about Gambia. Ñu ñëpp dañ war a génn. Every Gambian should be Gala.
No. No, waaye xam nga dëkk bu nekk tamit fu mu jaar nga am like a pressure group boo xamee ni ñooñu noonu, comme léegi Gala, man believe naa ne nit yi ñu ngay start di ko, ñu ngi leen a déglu, not ne because of ne ñoom rek a nekk Gambians, but dafa ñoom ñoo mun a, sometimes they pave the way, then nit yi mun a toppa. And Gambia dafa unfortunately somehow benn tey gisuñ kuñ war a toppa pour mu make that difference. So da ngaa gis ne loolu moo dee isi confusion bi, mu mel ni comme ay chicken, ñu headless chicken, we running on different direction to see, oh, fii la, déedéet du fii, demaat fële, déedéet foofu. Man dama soona man, hey, no, it can't be. But at least, you know, gis naa tey
Waaye foog ñu wax, xam nga man samaas ki yow sa yow yaa man ñun ndeysaan ñu léeg lii rek lañ am. Man binda post laa mun. Yow tam sa Facebook live nga mun. Moo tax bi nga def Facebook live, man du ma dee wax sa Facebook live.
Dëgga.
Man musuma Facebook live mooy ba Ma xeex ak Amina, waaw.
Dëgga. Really? Yeah.
Ba ma xeex ak Amina, benn Facebook live boobu noonu laa def. Man foofu laa yem. But you know what, ñun lii lañ ci mun, ñun wax rek lañ ci mun. Ñu bari ci ñun, ñoom tamit ñu ngee wax, ku nekkaa ngee wax, but at the end of the day, if the change come, it's going to benefit ñun ñëpp la moo benefit. And if the change doesn't come, it's going to hurt us all.
Absolutely, loolu amul wax sax.
Yaa ngi ma understand?
Foofu la ñoo jeexee.
Man Man maa ngi fi nekk te wax ne, you know what, because I'm just talking in pain, because ma ngi wax ne am naa British passport, Angleterre laa dëkka, mun naa def lii, mun naa def lii, am naa lii, but at the end of the day, when it hurts, it to hurts us all. Man dama dee dem Gambia, tali dama dee dem Gambia, coono bi dina sonal nga dem Gambia, sa kër courant dem na nga, you know, it things that affects us. Lii moo tax ñuy wax.
Dëkk bi dafa métti, neexut si benn boor.
Lii moo tax ñuy wax.
Always, yeah, true.
Man tey rek ma ngi wax waxi mbuuru. Man war naa toog fii nii Angleterre di wax waxi mbuuru ba Gambia.
No.
Nga reetaan.
No, make good sense. Ba pare yu ñoo jooytu sax daf dut make benn sense, like ay mbuuru, ay jën, ay mbuuru jën.
Di wax ay waxi mbuuru, di wax waxi jën, ñun ñu toog Angleterre.
Awa Sabally mu ne ma siis kanja, ñaari kanja is 25 dalasi, xaw ma 30 dalasi. Ma ne ko bonte yéen supa nool nu ko nit yi de toogee biir Gambia léegi su nekkee kanja, ñaari kanja is 25, xaw ma whatever dalasis. Kanja.
The thing is, xam nga yaa ngi wax, xam nga yaa ngi wax loolu noonu, yow mun ngaa toog nga ne ok, you feeling them, waaye yow fi nga toog, yow fi nga dëkka, man xam naa sa kër, ok? Yow fi nga nekka, if you just go to that Battersea market, danga am a box of kanja the same price as the two kanja they selling in the Gambia. Ñun foofu la ñoo waxee.
Dafa No.
Gambia ne du ñu déglu. Ñun foofu la ñoo waxee.
Waaye nañ déglu nag tey crowd bu ma gis, I am impressed with that crowd, and hopefully ñoom dinañ ko maintain and keep going and then make change 2026. Then hopefully dinañ gis some coalition, or hopefully sense dina am within the parties, and then we can do something.
Ñoom suñ ko gisutee, ñoom ñoo xam. Ñoom ñoo xam. Daf laa tere supa nga kontaan, daf laa tere lekka, du ma tere lekka, waaye at the end of the day, Ñun ñuy nekk foofu noonu ñuy coono, ñun tam dañoo yëg coono bi at some point because, you know, you go there. You know, you go there, when you go there, you feel the pinch.
Métti na. Well, sis, Anyway, yeah, baalal ma, I'm gonna cut you because fi mu nekk nii moom.
You feel the pinch. Yeah, no, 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 let's cut off. Man sax dama bugg a wàcce suuf, ma dem uti ndox. Man wax naa, wax naa ba suma ndox bi jeex.
Yeah, man mi sax mar naa, and then I just sort of like, dama soona, maa ngi gomantu sax, waaye maa ngi try to, dama bëggoon a génn si pour tooñ rek Legacy and the whole thing, you know, nu mu fa taajuyee tey, because seen demand bi dama kontaan si Gala niñ waxee ni duñ dem, fekk ñëwuloo leen duñ dem. And ma ne, ah, xam nga man yooyu dama dee neex, yooyu dama ko dee over bugga.
Waaw, yow, xam nga yow rebel, yow dinaa la boole gaa, dinaa la boole gaa.
Oh yeah, boole ma please, sis. Yi nga suma déggee yooyu dama dee
Buga nga bokk Gala.
Bañ a Ma ne la, yes, I would love to be part of it.
bokk. Dinaa wax gaa ñu boole
Anything lu nga xamee ne dina ma make ma be part of something.
Man, I'm a quiet member of the group. All I do is I financially help them, and that's that. Man,
I would love to join them and be actively part of it if I can, because I believe in them. I really want to support whatever way I can, if possible. So yes, please. Yeah, please.
Fa Barrow de. Barrow dafa dem de. Barrow.
No, dafa am pour dem. Barrow jippo. A jippay de. A jippay. Ma ne ko a jippay. O welima, o welani ma.
Ay saaga ndey ak yooyu noonu, nañ ma saaga, nañ ma def lu leen neex, waaye Barrow dina dem.
Ah, who cares? Nañ saaga, saaga taxut ñun li important si ñun duñ ko def. Suñ doom moo ñu gënal sa doom, Barrow. It's not dañ la bañ. Life is life. Xam nga, kenn mënta nekk di enjoy sa boppa, di lekka dépense yi 150,000, ñun ñuy lekka mbaxal, mbaxal cabinet bi ñu wax noonu, ñun si moom lañ dëkka. Loolu mënta dem.
The thing is, sis, nga Barrow soo ko kon tey, tey, ay Sabally, ay Sabally, soo tegoon Barrow tey, nga laajte ko sa papa lan la def Gambia. Papa defut coco. Yow sa papa liggéey na Gambia ba dee, man suma maam liggéey na Gambia ba dee.
Yeah, man suma papa, at least, man suma Suma papa police officer la woon Gambia, so
duñ ko bàyyee Barrow. You don't need to say it. You don't need to say it. Loolu laa la wax ne sa papa dafa saaf ba dee. Man suma maam Ports Authority liggéey na fa ba dee. Man suma maam moo indi bore Gambia. Def na, you know, you know what?
Def na Def na No.
Ñun nii duñ pour wax. Ñun nii duñ pour wax.
No, no.
Ports Authority, import bi, export bi yëpp suma papa, suma maam moo ko amee woon. Soo déggee ñuy wax Waafi Njaago, man suma ancestor ñoo ko fa def, Waafi Njaago. Ports Authority fu mu nekka, ñoo ko fa teg. Because Guinea Bissau lañ daan jógee di ñëw ak seen gaal yi di fa teer. Ñu ñëw ba nekk Gambia, ñu liggéey Gambia ba ñun ñu nekk seen, come on, man. Léegi Barrow dañ ne, we are done with your 10 years.
Yeah, it's done. Dëgga dëgga, it's done.
Ba pare Barrow du rëcca. Barrow du dem.
No, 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 man si ñu ko téye, man ñuy dem Gambia di ko téye si tànkaam yi si lay bokka. Dafa am pour watat ma. Man Legacy. Ni ma ko parelee sax daf ko xamut la ida. TRRC dew ma.
Man
Baax na, ok. Xaaral ma bàyyi la bonte boobu ñu bàyyee ko noonu rek na em foofu.
Sa baay bi dafa dem téye tànki Barrow bi. Good luck with that. Good luck with that.
Oh yes, oh yes. All right, sis. Lots of love. Bii moom xam naa déggoon ngeen. Thank you so much for coming in. Jërëjëf, appreciate naa la.
Thanks, bye bye.
All right, good night. Jama, jama, sis.
No.
Bye bye.
Sabally rek.
Okay, guys, bii xam naa ne bonte, it was really nice. Xam naa yàgg na, I didn't even know how long we've been here for, but li ma bëggoon a wax rek moo nekk basically li xew tey, man kontaan naa si. Gala, appreciate naa leen te seen ni ngeen a demee neex na ma. And also, ñu ne kilifa dafa mun a naka kilifa bu yebaate, xale yi ñoo ko dee yar. Te fi mu nekk nii yéen a nekk di ñu yaral suñ government bi. Yéen a ngi def lu nga xamee ne loolu noonu ñun quarter of ñun sax xalaatuñ ko ne dinañ ko doon mun. So I really appreciate seen stance. Ngeen téye fi ngeen téye, bu leen nangu dara mu distract leen, bu leen nangu dara mu, naka tuddaati, get in the way. And yéen a nekk si seen dëgga, and law bi and the constitution, it's not there to protect just the government ñu ñoo abuse di def all these things yu nga xamee ni ñun ñëpp ñu ngi ko gis di ko find very difficult pour am a day-to-day living. So for that, I salute you, I respect you, and I wish ne, naka tuddaati, ma munoon more Pour won leen how much laa leen appreciate and how much laa bëgg ngeen continuer li ngeen a def. And xam naa ne doo leen bàyyi, because seen jaama ngeen bugga, seen jaama ëllëg, seen jaama yéen si seen boppa, seen njaboot yi, and ëllëg bu baax pour Gambia. So fi mu nekk nii, this is not about politics, this is not about hating a government, this is not about not wanting legacy, this is about what Gambia wants. And liñ bugga moo nekk Gambia for every one of us. So till then, I would appreciate you, appreciate naa leen yéen ñëpp. And Gala, thank you so much. And then dinaa wax bii moom doo leen ma gisaati ba another Gala session. Fi mu nekk nii pare naa, duma ñëwati Facebook as far as videos and doing live and all that stuff. Jox naa leen enough dose bi pour man. So dinaa bàyyi fi mu nekk nii ba ma déggaati Gala génna or ma déggaati something that really needs me pour ma man tam ma yokka si suma input. Apart from that, I'm really going to stay away from anything that is politics pour Gambia till Yàlla defaati another time Gala war a come out and wax seen wax, dinaa si bokk bu baax a baax ba saf si. So bien, dinaa leen bàyyi ba beneen yoon. Greetings, Baboucarr Secka, nuyu naa la suma brother. And guys, jama jama, I'm out. Thank you so much. Peace out.